Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallaahu, maa ngi delsiwaat rek ci kartanal Yàlla ci soxnaay Sayyiduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallama yii nga xam ne maa ngi doon jaar ak yow ci ñoom. Te daloon naa la Sayyidatuna Khadija mi nga xam ne moo jiitu ci ay soxnaam. Waxoon naa la bam koy takk, yonentoog boppam 25 at la amoon. Sayyidatuna Khadija am 40 at. Te ci Qurayshi, jigéen bu amee 40 at dootul amati doom. Loolu mooy seen aada. Yàlla def ca miracle, mu meññal yonantu bi juróom benni bant. Ñeent ña jigéen lañ, ñaar ña góor lañ. Te ñoom ñëpp waxoon naa la ko ci diggante Sayyidatuna Zeynab ak Roqiyatu ak Umu Kulsum, Fatima, Abdullahi ak Xaasum. Waxoon naa la tamit at yim yóbbu àllaaxira ak weer wam génn àdduna di weeru koor bi njëkk yonantu bi di gàddaay, ba mu desee 3 at, tombeek dund ak yonantu bi 50 at yu manki ay weer. Bu ko defee Xadijatu mi bi muy génn àdduna 64 at la yóbbu àllaaxira. Maam Xalifa ne moo tolloog addadu diini. Njëkk yonantu di ko denc nag, suul na ñaari jëkkër. Jëkkër ju ca nekk am na ca doom, waxoon naa la ko. Tabaarakallaahu, waxaloon naa la Aïchatu mi di doomi Sayduna Abubakar, moom kenn kese mooy jànq ci soxnaa yonantu bi yépp, ñi ci des ñëpp jeeg lañ. Moom timit tabaarakallaahu 66 at la yóbbu àllaaxira. Firikatu alquran la woon, xadis yu bari solo na ko, jëlee ko ci yonantu bi, mat na 2000 hadis ak 210. Loolu la ko Yàlla defal, muy ku baax, ku tedd, ku mën a seedeel ay wujjëm seede yu rafet. Wujjëm yëpp kenn ku ci nekk rek daanaka témoin na la, témoignage boo xam ne bu rafet a rafet a rafet. Xadijatu kon Aïchatu ngoog, bi ko yonantu bi di sànni buum 6 at la am. Biñ koy jébbal yonantu bi ca Madina fekk mu xam 9 at. Loolu la ko Yàlla defal. Ku tedd la. Bi ko yonantu bi di wan gannaaw dundam ba xayu la, 18 ans la am. Toog na ba am 66 at mosta toog ak benn góor ci kaw lal. Loolu fala tedd mën a xem ak sàmmoom. Denc nañ yonantu bi, yonantu bi néegam la génnee àdduna, fa lañ ko dencoon. Abubakar fekk si ko génnut, waaye keroog bañ fay dencee Omar la génn néeba. Nga gis ne ñoom dañoo sàmm bay sàmm ci ku génn àdduna ne ah kii de sama ko jóg xarmante lem war na maa mën a takk, bu ma yonantu bi dencutoon kon mënutuma bokk ak moom benn néeg. Kon nag Aïcha ngoog di ku baax, ba mu génnee àdduna guddi la ñi denc ko ca Baqiya. Abi Hurayrata moo ko jullee woon te waxoon naa la ko. Gannaaw si gi wax naa la Sawdatu. Sawdatu mi la borom xam-xam daan werante moom ak Aïchatu ku ci jiitu. Li gën a wér daal, Aïchatu la yonantu bi njëkk a takk, waaye Sawdatu moo njëkk a sëy si. Tabaarakallaahu, bi ma ci bàyyeekoo xatta tabaarakallaahu soxna sa muy Sayyidatuna Xafsatu, wax naa la ko, mi nga xam ne Sayyiduna Omar mooy baayam. Moom waxoon naa la ay jaar-jaaram. Muy Xafsatu mi di ku baax, nga xam ne keroog ba ko yonantu bi fasee, Omar dafa jooy jooyu metti ba mujj Jibril ñëw ne ko sa borom nee na na nga fay li ci Xafsatu, xoorkat la, jullikat la, def ko ngir yërëm Seyduna Omar mi baayam, ndax dafa doon jooy ne Yàlla namut ci man yiw maag sama njaboot, ndax sama goro xaaleeg yonantu bi jeex na. Kon Xafsatu ngoog, yaayam mooy Seynabu bintu Mas'un. Teel naa jébbalu gàddaay. Moom Xafsatu Saxaabi bu tedd ko doon denc di Xunaysu ibnu Xudaafata. Ñoom ñaara gàddaayoon dem Éthiopie. Jëkkër jaa nga génn àdduna gannaaw ci maanaam gannaaw xare Badar, ci ay jam-jam yum ca jëlee woon. Jam-jam yooye bàyyiwut ko ba yóbbu ko àllaaxira. Yàlla dogal nag bi mu defee yedda ba jeexal, waxoon naa la Seyduna Omar ak xiram hittewoo woon na may ko Omar, hittewoo woon na may ko Aboubacar, hittewoo woon na kon may ko moom Omar, hittewoo woon na may ko Seyduna Aboubacar ak Seyduna Ousmane. Kenn ku ne lam ko tontu mujj naa la ko wax ci waxtaan yi passé. Ci la ko yonent bi xamal ne ko sa doom ji dana am jëkkër ju leen gën, waaye ñoom tamit danañ am soxna su gën sa doom ji. Su ko defee kon nag jànq dañ koy weer, bu la Yàlla mayee ay soxna, ay doom, tollu ci néegab sëy, koo yaakaar ne mën na leen a yore, boo yeboo gaaral ko ko. Li ko mooy boo leen fa bàyyee rek, tabaarakallaahu, la ca nekk Yàlla rek moo ko xam. Xafsatoo ngoog ku baax la woon, génn na àdduna. Ba muy génn àdduna làq na 60 at. Booba gàddaay gi am na 45 at, ñii ne 41 ci xilaafa ak Muawiya la génn àdduna, ñii ne Usmaan. Lu ca mën a am, Marwaan na ko jullee. Su ko defee Abi Hurayra moo xen woon tàdd ga, ña ngi ko denc Baqiya. Moom kenn kese moo am ngëneelu yonentu fase ko, Yàlla wàccee aaya ci Alquran ne na ko fayli. Yonentoon ko takkoon ci weeru baraxlu, muy tolloog 30 weer yëm njëkk am Madina, booba la koy takk. Kon nag kooku mooy Xafsatu, ku bari xam-xam la, solo na 60 hadis jëlee ko ci yonentu bi. Aysa moom solo 2000 hadis ak 210. Waxoon naa la umul masakin, moom tamit mooy Seynabu, yàggul ci loxol yonantu bi, 2 weer rek la xam ci loxol yonantu bi génn àdduna. Waaye loola faggul na ko tabaarakallaahu ay hadis, faggul na ko liggéey ci yonantu bi ba ak liggéey ci ay saxaabaam, ba taalibe di ko dàkkantelee umul masakin. Moom mooy ñaareeli soxna bu génn àdduna ci loxol yonantu bi. Xadijatu ci loxol yonantu bi la génne àdduna ak moom muy Seynabu, ñu koy dàkkantele umul masakin. Loolu la ko Yàlla defal. Am na ñu ca dolli Rayxaanatu mii doon ab taaraam, moom tamit ci loxoom la génnee àdduna. Waaye Rayxaanatu, borom xam-xam yi wuutee nañ nekk gim nekk di taara yonantu bi, waaye lu ca mën a am ñii ne taara la, waaye ci loxol yonantu bi la génnee àdduna. Naka noonu Xafsatoo ngoog 60 hadis la solo. A ba gàddaay gi amee 45 at, ñii ne 41 ci lay wuy ji boromam. 60 at la yóbbu la kii. Kon nag yàlla nañu Yàlla taaf ci barkeem. Nit ku baax la, 60 at la am. Su ko defee nag gàddaay na ñaari gàddaay yépp. Su ko defee waxoon naa la Seynabu moo ca doon tegu, bintu Xusaymata, bokk na ci soxnaa yonantu bi, moom la ñuy dàkkantelee Hilaaliya. Moom moomu mooy umul tabaarakallaahu, de moom lañ doon dàkkantalee umul masakin. Yaayam mooy Hind bint Awfu. Abdullahi ibnu Jahshin moom mi moo ko doon denc. Waxoon naa la ko, Seynabu bintu Xusaymata ibnu Haris al-Hilaliya, ñu koy dàkkantalee umul masakin ngir ak bëri yërmandeem ak mën a joxe ñam. Mbokkam Maymuna la ci wàllu yaay. Yaayam mooy Hind ibnu Awfu. Maymuna mii nag moo nekkoon ci ronu Abdullahi ibnu Jahshin, mu sahid keroog Uhud gannaaw 3 at ca gàddaay ga. Tabaarakallaahu, ci la koy takk. Su ko defee moom ëmboon na ëmb bu mu bàyyee ko ci jëkkëram jëdi Abdullahi ibnu Jahshin. Doom ju góor la. Doom ja ba mu juddoo ñu tuddee ko Abdullahi. Ñii ne ëmb ba dafa avorté, mujjul génn juddu. Ñii ne dafa juddu door a génnaat, ñu tuddee ko Abdullahi. Ñii ne tabaarakallaahu dafa avorté. Waaye lu ca mën a am, jëkkëram a ngoog gannaaw bi mu génnee àdduna. Njëkk Abdullahi di ko denc nekkoon na ci Tufaylu. Tufaylu ibnu Xaaris a ko doon denc, fase ko. Mbokkam ma Ubaydullah ibnu Xaaris takk ko, ñi rey ko Badar. Su ko defee nag ci la ko yonantu bi door a takk. Waaye njëkk loola nekkoon na ci doomu baay tëxam bu ñu tuddee Jëhm ibnu Amr al ibnu Xaaris. Kookaa ko njëkk a takk ci ñetti ñee ma wax ña ñëpp. Da ko kooko takkee gannaaw si gi Ubaydullahi takk ko shahid. Yonantu bi takk ko nag weeru koor gannaaw bi nga xamee ne nii Abdullahi ibnu Jahshin génn na àdduna, moom mi nga xam ne moo ko mujj a takk ci ñetti jëkkëram yooyu. Kon ñetti jëkkër takk nañ ko, ñaar ña génn àdduna, kenn ka fase ko, yonantu bi door koo sànni buum.
Génn na àdduna, tabaarakallaahu, ba muy génn àdduna 30 at la am. Boo ko seetee booba gàddaay gi noonu la ko Yàlla defal. Ñu suul ko fële ca Baqiya. Wa tuufiyat wa hiya ibnatu 30 sana. Loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee nag, moom 2 weer rek la sax ci yonantu bi, yàggut fa. Mooy ki génn àdduna ci loxoom. Bi gàddaay gi amee 4 at ci lay génn àdduna. Kon kooku mooy Zeynabu, ñi koy dàkkantalee Umul Masakin. Moo génn àdduna ci loxol yonantu bi ak Xadijatu ak Rayhanatu. Ñett ñii la. Ku baax la. Gàddaay na woon ànd ak boroom këram di Abdullah ibnu Jahshin. Ñi demoon Éthiopie, moom moomu ca la bokk. Loolu la ko Yàlla defal, wax naa la ko. Gannaaw si gi, tabaarakallaahu, ci la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama di denc Zeynabu. Zeynabu mile, tabaarakallaahu, yonantu bi Zeynabu mu denc ko, moom la ñu tuddee Abu Salmata, Umu Salmata. Umu Salmata jëkkëram moo doon Abu Salma. Waaye jigéen la woon goo xam ne keroog ba ñuy ñëw di gàddaay si, moo jiitu woon dugg ci biir dëkk bi ci Madina. Su ko defee, jigéen la woon, keroog ba ko yonantu bi di sànni buum, ku maandu la moom Umu Salma. Mbooleem ayib yu nekk ci moom da koo xamal yonantu bi. Umu Salmata moom la ñuy wax Hind bintu Abi Umayya Xuzayfa. Moom mi yonantu bi sànni na ko buum. Loolu la ko Yàlla defal. Mi ngi ko takk moom yonantu bi ci weeru wori, ci la ko takk. Booba wori mi ngi tolloog jëkkër ja di Abu Salma génn àdduna. Tazawajaha Rasulullah sallam fi layaalin baqina min shawal. Booba weeru wori tuutee ca des, Abu Salmata génn àdduna. Seynabu bintu Xusayma mi di ñeenteeli soxna, mi ngi nekkoon ci roon doomi baay tëxam bu ñu tuddee Abu Salma di Abdullah ibnu Abdul Asad ibnu Muxira al Maxsumiyu. Moom ak jëkkëram ji dañoo teel a jébbalu, bokkoon nañ ci ña gàddaay yoon jëm Éthiopie. Su ko defee nag, tabaarakallaahu, mu ñu bàyyee ko Éthiopie ñëw Madinatul Munawwara, jëkkër ja génn àdduna, yonentu bi sànni ko buum. Ñoom ñaar ñoo ñi njëkk gàddaay jëm Éthiopie, ñoo njëkk Éthiopie ba ñuy gàddaay, ñoo fa njëkk a dem. Ñii ne Usmaan, ñii ne Salit, ñii ne Xaatib. Waaye nag lu ci mën a am, amal na doom, benn doom bu ñuy tuddee Salmatu, bu jigéen la am ak Abi Salma mi doon ko denc. Su ko defee nag, ci la ñu ñëwaat Makka, gàddaayaat jëm Madina, amaan nag moom doom ju góor ju ñuy tuddee Omar ak Daratu ak Zeynab. Moom bu jigéen la mook Daratu. Zeynab mii nag moo juddoo Éthiopie. Su ko defee nag, yonentu bi takk na ko. Wa tasawaja nabiyu sallallahu alayhi wa sallama ummuha wa hiya tardauha. Bi ko yonentu bi di sànni buum di ko takk, booba moom mi ngi nàmpal. Dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne bu ñuy nàmpal dañuy gis reegal. Su boobaa nag, ala kulli xaal, buñ gisee ñetti reegal, seen yedda jeex na. Waaye tamit bokk ci jigéen ñi nga xam ne kon ba muy tenji, dafa doon tenji booba jëkkëram a génn àdduna, 4 weer ak 10 fan la tenji, tombeek doom ja feragut, yonentu bi sànni ko buum. Ummu Salmata mi, tabaarakallaahu, gën njëkk ñiy rey borom këram fële ca Uhud. Su ko defee foofa moom jëkkër ji mi ngi génne àdduna ca Uhud. Yonentu bi, tabaarakallaahu, labat na ko, takk ko, muy nàmpal doom ji ñuy tuddee Zeynab. Zeynabu mi turam mooy Baratu. Su ko defee noonu la ko Yàlla defal. Moom nag bi ko yonentu bi di takk, dafa waxal boppam moom mooy kan, wax ay ayibam daal yi nga xam ne Yàllaa ko ko nattoo. Benn bi wax na ko ne ko: man dama nekk jigéen gu fiir ba jéggi dayoo. Ñaareel bi, ku bari njaboot laa. Su ko defee tamit sama ma jigéen laa goo xam ne amul kenn ci samay mbokk koo xam ne dana ma takk. Kenn du ma takk sama mbokk yi, moom loo xam naa ko. Ba mu waxee loola keroog, Omar mer na lool, mer mu tat. Su ko defee nag, yonentu bi ne ko: li nga tudd ci sa fiir gi, am naa yaakaar Yàlla dana ko dindi. Danaa la ñaanal Yàlla teqale la ak feebar boobu. Su ko defee nag, loolu la ko ko Yàlla defal. Moom njabootam yëpp, njabootam googa nag, Yàlla yonentu bi sànni ko buum, boole leen yore ñoom ñëpp. Am na ñu wax ne Umu Salmata mi moo mujj génn àdduna ci soxnaa yonentu bi, ñenn ñe ne Maymuna moo mujj génn àdduna. Umu Salmata mi, tabaarakallaahu, ba muy génn àdduna mi ngi tolloog 59 at ci gàddaay gi. Ñii ne ci xilaafa ak Yasid ibnu Muawiya lay génn àdduna, te xilaafa ak Yasid ga Mujj ga mooy tolloog 60 at ci gàddaay gi. Ibnu Xibaan mu ne mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 61 at. Su ko defee ci lañ ko booba la ñuy tàgge Xuseynu Ibnu Ali. Loolu la Abu Nuaym wax. Am na sax ñu wax ne tamit mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 62 at. Moo tax ñu bëri ci borom ulamaawu siire yi dañuy wax ne moo mujj génn àdduna ci soxnaay yonantu bi. Loolu kon ñenn ngeen ne Maymunatu la. Gannaaw si gi yonantu bi am na soxna suñu tuddee Zeynabu bintu Jahshin. Baratu lañ ko daan wax. Nabi tuddee ko Zeynabu. Ñaareel kuñ ko andil bu tuddee Baratu rek mu ne nañ soppi tur wa, comme benn Baratu mu ne nañ ko tuddee Juwayriyatu, kii Baratu mu ne nañ ko tuddee Zeynab. Daal la daan soppi turi soxnaam yi. Zeynabu bintu Jahshin mi turam dëgg moo doon Baratu. Yonantu bi tuddee ko Zeynabu. Ba mu ñëwalee yonantu bi mook yaayam Umaymatu bintu Abdil Muttalib ibnul Hashim bi boroom xam-xam yu wuutee ci jébbaloom, fekk Seydoo ko doon denc. Waxoon naa la seen sëy ba diire na 4 at, waaye ndax yàggul. Yaaye daal saa yoo ñëwee rek mu ne ko am sika alayka zawjaka, fekk Yàlla xamal na ko ne ko sëy bii du continuer, te bu ko fasee ba mu jàpp yàlla dinaa la ko may. Yàlla dogal daal ñoom ñaar mënuñoo dem toujours, ndax jigéen bu xëppalee jëkkër ji rek gën koo rafet askan, ànd ga day jafe. Saa yu ñu waxee rek mu ne ko ana xayrun minhu xasaban, man mënuma koo sëyal. Ba Yàlla ne wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu. Lu demee noonu nag, waaye gis nga sëy ba continuer wut. Ba mu ko fasee mu jàpp yedda ba jeexal, yonantu bi takk ko. Keroog ba ko yonantu bi takk, wax naa la moom la yónni woon ne ko demal waxal ma ko ko. Moom ba muy ñëw sax mu séen ko dafa xaw a mer, foo ne dafay ñëw di ko fayli haat fayli si haat, te moom bëggatut. Lu ca mën a am wax na ko loola, Yàlla terelee ko saxaaba yëpp, moom kenn lañ ci tudd turam ci Alquran. Falama qada Zaydun, ku ne jàng na ko minha wataran. Loola tamit Yàlla def na ko ngir màbbu ak doomoo. Nit ki mën nga ko adapté ne sa doom la, toppatoo ko ci njàng, dimbale ko ci liggéey, waaye nag warta mën a hegg ci boo deexee mu lay donn wala bu deexee nga di ko donn. Loolu la Yàlla bëggoon a dindi. Boo defee na maa kaana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi jooja, loolu la doon màbb. Sëy na boo ngoog tabaarakallaahu. Keroog yonantu bi mu ko takkee céetale ko, xoon nit ña ñi defar ñam, ñëpp lekk ñaan, sëy ba Yàlla barkeel ko. Bokk na ci ngëneelu Seynabu mii bintu Jaxsin. Umu Salma dafa daan wax ne Seynabu mii ku yonantu bi bëggoon la, te ku baax la woon, ku jullite la, ku yiw la, ku mën a woor la, ku mën a naafila guddi la, ku mën a def njekk ci tabaarakallaahu, defar ay ñam di ko saraxe miskin yi la. Moo tax sax Aïchatu dafa daan wax ne mbooleem sama wujj yi moo ma ci gënoon a jaaxal, ndax moom dafa rafetoon, taaru lool, waaye nit ku baax la. Moom mii nag lu mos a xam rek dafa koo joxe. Yonentu bi waxoon naa ne mos naa wax ne su ma génnee àdduna, ki may njëkk a fekk ci yéen mooy ki gën a gudd loxo. Ñu jël seen loxo yi di ko nattante, ndeke loolu mooy tekki ki gën a tabe. Moom liggéeykat la woon, dafa daan cuub boole ko di ñaw, lam ca jëlee lépp mu koy delloo ci kër gi. Benn bis Omar ibnul Xataab mos naa toog ak yonantu bi. Su ko defee bu mu duggee, Omar bi duggee fekk Seynabu mi ngi julli. Ba muy julli fekk na fa ida huwa bi Zeynab tusalli wa hiya fi salaatiha tad'u, fa qaal nabi, mu koy woo, mu ne ko kooku la awaahatun, dellu kon la. Bu ko defee Maymuna mu ne dafa daan séddale lépp luñ ko mës a indil ci loolu. Zeynab nag wax, Omar gëdd ko ci biir julli gi, fekk dafa wax ndax yonantoo ko xoo mu wax. Ci la ko yonantu bi ne Omar: xalli anha yaa Omaru fa innaha awaahatun, ba ko kii dellu kon la ci Yàlla. Ci la ko laaj ne ko lan mooy awaahu? Mu ne ko mooy alxaashiul mutadarrixu. Xanaa déggoo Alquran ne inna Ibrahima la xalimun awaahun munib, awaahun munib. Zaynab bintu Jaxsin mi ku maandu la, ku ragal Yàlla la. Waxoon naa la ay mbiram, tabaarakallaahu. Léegi nag tabaarakallaahu, yonentu baa ngoog. Gannaaw si gi bokk na ca soxna ya Juwayriyatu bintu Xaaris, turam moo doon Baratu, yonentu bi soppi ko ñu koy wax Juwayriyatu. Juwayriyatu mi tabaarakallaahu, Musaafi ibnu Safwaan al Mustaliqi yi moo ko doon denc, dañ koo rey mu nekk xéeféer jëkkëram ja, waaye moom mii nag jébbalu woon na dugg ci diina ji. Juwayriyatu mi keroog bañ ko jàppee ci xare Muraysi, mu bokk ca jaam ya, prisonniers ya ñi séddoo, mu nekk ci cërëb Saabit. Saabit caaj ko lum koy war a njotee, mu nekk xalal ju bari.
Ci la ñëw ci yonantu bi ne ko: man de dañ ma jàpp jaam te man jullit laa, ma bëggoon mu ñu ma Saabit laaj ma njot li ma laaj aw ma ko, ma bëggoon nga dimbale ma ca. Ci la ko yonantu bi ne ko: te ma defal la lu gën loola, mooy ma joxe la njot li takk la. Mu ne ko d'accord, ci la d'accord loola. Aysatu mu ne jigéen gu xamoon xorom la. Keroog ba mu ko maa xool rek, xëy rek gis ko sama buntu, ci buntu kër gi, ci buntu néeg bi, ci laa xam ne dana bokk ci soxnaa yonantu bi. Ñii ne déedéet, baayam ci boppam, Ibnu Hisaam ay wax, mu ne baayam di Haris moo indi ñaari gëlëm, ñëw ba jege Madina, jël tabaarakallaahu, jël gëlëm ya denc leen, ñëw ci yonantu bi ne ko: dama bëggoon sama doom ji dañ koo jàpp ab jaam, prisonnier yi, ma bëggoon koo njot. Fa wax loolu rek noppi, yonantu bi ne ko: an sa ñaari gëlëm ya? Fekk da koo nëbboon. Keroog la Xaaris mi baayam ne ko: ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Mu ne ko: ndax lii bi ma koy def kenn fekkewut ko ku dul Yàlla. Keroog la baayam tuub, ànd ak ñaari doomam yu góor ak mbooloo moom àndatoon ak yépp. Mu ne: indi leen ma ñaari gëlëm yi. Mu indi ko, jox ko yonantu bi. Yonantu bi nag jox ko doomam ju jigéen gi ji Juwayriyatu. Juwayriyatu tamit jébbalu ak rafetal lislaamam lool. Yonantu bi ci la ko labat ne ko may ma ko, mu may ko ko. Yonantu bi canee ko 400 dërëm. Lii am na ci borom xam-xam ulamaawu siira yi, mawaahib, loolu la wax. Su ko defee nag, keroog ba ko yonantu bi takkee rek, mbooleem ñu xamee woon jaam ci xare ba libéré seen jaam ya, ndax ne gore yonantu bi lañ. Aysatu mu ne musuma gis genn jigéen gu xamee barke ci gu andil barke nitam ña lu toll ni Juwayriyatu mi. Moo tax mu ne: fama ra'ayna imra'atan kanat a'zama baraka ala qawmiha minha, ndax u'tiqa fi sababiha mi'atu ahli baytin min banil mustaliq. Ndax keroog ba ko yonantu bi takkee, lu mat 100 nit yuñ jàppoon jaam, keroog lañ leen goreel ci barkeeb soxna si. Am na sax ci borom xam-xam yi, tabaarakallaahu, ku mel ni Nuurul Absaar ak Siratu Ibnu Hisham, dañ ne ñañ jàppoon jaam 700 mat nañ ko. Su ko defee nag, loolu la ko Yàlla defal. Kon ku bari barke la, xëy nekk di jaam, ngoon nga nekk di soxnaa yonantu bi. Ña nekkatoon ak ndoor ak yow ci ay jaam yépp, ñi libéré leen ci sa barke, ndax yonantoo lay denc, te ñee mujj nañ nekk di ay goro. Kon loolu dëgg-dëgg barke bu rëy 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 la boo xam ne andil na ko nitam ñi. Ku baax la woon. Boo koy xool moom moomu, ba muy génn ak àdduna, tabaarakallaahu, am na 70 at ba muy dem ak ba muy génn àdduna. Loolu la yóbbu àllaaxira. Mi ngi génn àdduna weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu, bi gàddaay gi amee 50 at. Xaala joo gis ki siir am na xiila, am na ñu ne 65 at moom la yóbbu àllaaxira. Waaye nag yonentoon ko takk xatam juróomeel ma ci gàddaay gi. Moom mi booba 20 at la am. Ba mu génnee àdduna, Marwaan moo ko jullee, ndax booba moo jiite woon Madinatul Munawwara. Ñu ngi ko denc Baqiya. Juróom-ñaari hadis la solo jëlee ko ci yonantu bi. Ku baax la woon, ku tedd la woon. Su ko defee nag, loolu la ko Yàlla defal. Kon ku baax a ngoog, tabaarakallaahu, di Juwayriyatu. Kon nag foofu la darsu bi, loolu dama ko doon révisé waat rek. Darsu bi mi ngi war a commencé tey nag ci Ummu Habibata. Ummu Habibata mi moom la ñuy tuddee Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Ramlatu mi dafa àndoon ak jëkkëram dem Éthiopie gàddaay. Dëkk ba neex, jëkkër ja mooy Ubaydullahi, mujj murtat, ñëw ci moom ne ko: man ci diiney nasaraan laa njëkkoon a nekk, gannaaw si gi ma ñëw ci diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal gis naa ne diiney nasaraan xamul jenn diine di ko gën a jub, ci lay delluwaat. Moom loolu la wax. Waaye fekk fan yooye rek la Ramlatu gént, tabaarakallaahu, am ku ko xoo di ko wax umul muminina. Ci la xamee ne moom mii dana nekk di soxnaay yonantu bi, moom Ramlatu. Yàlla dogal na nag nasaraanu na ba dee ca. Si gannaaw si gi bi ci la yonantu bi yónnee, mu jaarale ko ba mu hegg ci Najaasiyu, ne ko dafa bëgg Ramlatu ndax yërëm na ko. Baayam moo jiite xéeféri di Abu Sufyaan, bokkuñ pas-pas, te doomam ji ànd ak yonantu bi. Ñaareel bi, borom këram ji ko doon wéttali génn na ci diina ji.
Moom mi kon amatul benn sukkandikuwaay, wéeruwaay. Moo tax ma bëgg koo sànni buum, dëfaleeku ko. Kenn du yonantu bi ci bëri yërmande. Léegi yonantu bi, ba mu ñëwee, Najaasiyu jot xibaar ba, yónni benn jéebéeram bu ñuy tuddee Abrahatu, ne ko: "Demal ma ca Ramlatu, nga ne ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama sànni na ko buum, boole ko ci ay soxnaam." Keroog ba ko ko Abrahatu waxee, jigéen la, dafa kontaan, tekki lam yam takkoon ci loxoom ak lam yam takkoon ci tànkam, fekkeewut ko ak xaalis, may ko ko. Mu ne ko nag yonantu bi wax na ne seetal koo nangu, koo tànn muy sa kilifa, mu maye la. Ci la tànn Xaalid. Xaalid la tànn, waa ñii ne Saadu, ñii ne Usmaan. Li gën a wér nag, Xaalid ibnu Saïd ibnu Aasi moo ko maye, ñii ne Usmaan ibnu Affaan moo ko maye. Lu ci mën a xam, dem nañ kër ca pale ba, ca buuru Najaasi ba Asxamatu. Ba ñëwee, ñëpp toog, bu xoo Jaafar ak mbooloom jullit ñi ñëpp toog. Keroog Asxamatu moo def xutba ne: "Alhamdulillahi almaliki alquddus assalaami almumini almuhaymin alazizi aljabbar, wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa annahu alladi bashara bihi Isa ibna Maryama. Amma ba'du, fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kataba ilayya an uzawijahu Umma Habibata binta Abi Sufyan, fa ajabtu ila ma daa ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa zawajtuhu Umma Habibata, wa qad asdaqtuha 400 dinarin, fa barakallahu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Xutba gi la wax, daa di jël xaalis ba jóor ko, jox ko Xaalid. Xaalid tamit def ab discours, xutba, xutba gu rafet. Ci la jëlee ne ndeke sëykat kii ñaan mën naa xutba, waaye kii maye tamit tabaarakallaahu mën naa xutba. Wax naa la xutbaak Najaasiyu geeg ni mu fasaaxee ak xutba gi ni mu rafetee. Mu jël danaaniir ya jox ko Xaalid ibnu Saïd, tabaarakallaahu. Moom tamit Xaalid def xutba. Xaalid nag moom xutbaam gi lii la: "Alhamdulillahi wahdahu wa asta'inuhu wa astaghfiruhu wa astansiruhu wa ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa diinil haqqi li yudhhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikun. Amma ba'du, faqad ajabtu ila ma daa ilayhi rasulullahi wa zawajtuhu Umma Habibata binta Abi Sufyan, fa barakallahu rasulallah, wa dafaa dinaaniir ila Xaalid." Léegi nag Xaalid jël ko, nangu na ko. Ba mu paree ñu jug bëgg a dem, ci la leen Najaasiyu na: "Ijlisu, fa inna sunnatal anbiyaai ida tasawwaju an yukala taamun ala tazwij." Fa daa bi taamin fa akalu summa tafarraqu. Mu ne leen: "Bu leen dem, xaar leen, dafa bokk ci sunnaa yonantu yi, buñ fasee sëy ba pare dañuy joxe ay teraanga, toog joxe ñam, servi ko, ñëpp lekk ba suur, door a dem. Maa ko fi wuutu, kon nag lekk leen teraanga yi ba pare door a dem." Léegi nag ñi jël Xaalid ñëw indi 400 dinaar yi, tabaarakallaahu, jox nag ko Ummu Habibata. Ummu Habibata wooluwaat Abrahata mii nga xam ne moo ko bégaloon, di jéebéerëb Najaasiyu, ne ko: "Keroog ba nga may bégal dafa tombeeg yori huma xaalis." Yëkkati ca lu mat 50 goros ci xaalis ba jox ko ko, mu delloo ko ko ba delloowaat ko lam ko jëkkoon a may, ne ko: "Buur bi santut ma ma lay gotti, may jëlee ci yow dara. Man mii maa yore yére buur bi ak diwam gi. Léegi nag man maa ngi lay xamal ne dugg naa ci diine lislaam, jébbalu naa." Buur bi digal soxnaam ya ne leen: "Hut leen ay teraanga, dem jox ko Ummu Habiba mi soxna si yonantu bi." Ci lañ ko indil ay gëtt, indil ko ay parfum, indil ko ay uut yu seer. Moom nag noonu la ko dencee ba indil ko yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaay see ca Madina. Buur Abrahatu mii tamit ne ko: "Man daal li may sàkku ci yow, boo demee nang ma nuyul rek Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamal ko ne ko topp naa diineem, na ma ñaanal."
Moom mii nag ba mu demee ci yonantu bi di Ummu Habiba, ci la wax takk gi ni mu demee, lañ ko caneeg nam ko doxalee yépp, ba ne ko nag am na fa benn jéebéeru Abraha bu ñuy wax Abraha, di jéebéeru Najaasiyu. Moom de la ma ko mayoon dafa ma ko delloo sax. Mu ne sa ñaan rek la soxla, mi ngi lay nuyu. Ba mu ko waxee ci la ko yonantu bi ne ko wa alayha salaamu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam nga lii moo gën lépp. Daal di muuñ nag, yonantu bi muuñ ne waaw, man maa ngi koy delloo nuyoo, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci moom ak yërmandeem ak barkeem. Xam nga ne looloo gën xaalis ba. Moo tax kilifa boo demee ci moom, bu la joxee alal, boo delloo ko ko, sàkku ci moom ñaan. Waaye jamono ji ñu bëri ñu jege kilifa yi duñ jëriñu, ndax xaalis ba fa nit ñi indi di seeni nawle moom la ñuy xool. Am na ki ñoo xam ne sax bu sëriñ ba xawee kii ñu sàcc ca xaalis ba. Waaye léegi foo leen fekk ñaareel dañuy torox rek. Foo fekk ñaareel ñuy jege sëriñ ñi ñuuxu leen di ñu ñëkk sëriñ yu am cër ci Yàlla. Ña leen di jege ñaareel duñ jëriñu, ndax jege ga kiiraay la. Alal ja la ñuy gis nuñ ca mën a tappalee, nuñ ca mën a sàccee, loolu soppeeku poson boo xam ne dafa leen di toroxal rek. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, loolu darsu bu mag a mag la nga xam ne Abrahatu di jéebéeru Najaasiyu bi jëfee na ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب يعود.